Fay, déglu ma wax la li nga war a def. Waaw, defal ndànk, defal ndànk, ma wax la li nga war a def. Li nga war a def mooy andi sa yaay chaque jour may kat, ndax dama lay defar favori di la dugal ci direct yi. Indil ma sa yaay may kat di xewlu.
Boy, boy, boy. Kan kattan dem kii su ma dul dugg si data yaam fee fa yàlla naa dee. Bro, yow laay waxal bro. Bro, yàllaay kattan dem. Boy, boy, yàllaay nday waxal bro, déglu ma, déglu ma, non déglu ma. Saa waay bàyyi sa ndey saaga kanam naka kattan dem. Kii su ma dul reprise koy papam lu ma lay wax bu ko gëm. Sa waay ay booy ba nday sa saaga yi kam naka kattan ndam yow su ma dul tànn par kat sa tattu yaay yàlla naa dee. Booy bu la bàyyi sa saaga yi, bàyyi di ma saaga bro. Non de bàyyi ndey di ma saaga, yaa ngi may dégg?
Da ngaa simbeeku
bàyyi di ma saaga kam naka, déglu ma, bàyyi di ma saaga.
Non, da ngaa simbeeku ba toog.
Non, déglu ma, yow su ma dul tànn par kat sa taatu yaay, yow lu ma la wax bul ko gëm. Il faut que tu apprends tes leçons.
Non, man ba tey saaga wu ma la de, yow déggoo ma de, dama ne la indil ma sa yaay may kat, loolu du saaga de.
Bàyyi di ma katt la fa ndeyam saaga. Yow barki Seydina Mohamed, fu ma la jàppee dinaa yow du ma la wax dara sax. Fu ma la jàppee di nga am problème ak man, barki Serigne Touba. Yow xamoo ma sax.
Yow la ma la waxoon laa lay répéter. Gis nga rakk ji pro, yàlla moo ma tiim, yàlla moo ma tiim rek.